Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuñ ko tëkkalee nax nañ la, mooy xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ngeen dégg ne moom moom a niroo ci Sénégal, nax nañ ko. Réewu Hijaaz, ku ngeen fi dégg ne moom yonent Yàlla Muhammad ñoo niroo, kooku moom dañ koo nax. Gis nga Seydina Muhammad niroowut ak kenn, kenn niroowut ak moom. Seydina Muhammad Rasulullah. Na ñëpp wax sallallahu ala Muhammad. Na ñëpp ne sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kenn du Seydina Muhammad Rasulullah. Képp koo xam ne booy dox da nga gis sa takkandeer, buñ la ne yaag Seydina Muhammad a niroo, dañ lay nax. Seydina Muhammad xamutoon takkandeer, ndax takkandeer kiñ ko boolee mooy ki ñu wóoluwul. Te Seydina Muhammad, Yàlla da ko wóolu. Waaye képp kuy dox da gis takkandeer ci sa pegg, buñ la niroole yonent Yàlla Muhammad, dañ lay nax, niroo ak moom dara. Ndax takkandeer ku ñu wóoluwul lañ koy boole. Ma bëgg nag yéen képp ku fi toog, bul xeeb takkandeer. Takkandeer foo jëm mu ngi ànd ak yow, loo def xam na ko. Takkandeer dañ ko boole ak yow, du yow. Waaw, loolu képp ku dem, boo demee nga xam ko. Te li ma wax, borom baati ne xam nañ ko. Yonent Yàlla Muhammad mos ta taxaw takkandeer nekk ci peggam. Dem leen ngeen laaj ko ñu xam. Yonent bi xamutoon takkandeer. Képp kuy tofli ñu ne la yàgg yonent bee bokk, bokku leen. Yonent Yàlla Muhammad mos ta tofli. Xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin. Képp koo xam ne boo sékkee sa tànk teg ko ci suuf si, ku ñëw ne tànkam diwa ngi nii, buñ la ne yàgg yonent bi niroo, niroowul leen. Seydina Muhammad bu tegoon tànkam ba teggi ko, boo demee doo gis tànkam bi. Seydina Muhammad moom bu tegee ci suuf du marqué, bu tegee ci xeer, xeer wi dafay yaru marqué tànkam bi. Ngir lan? Bëggut a dëgër. Kan moo teg tànkam bi ci kaw xeer wi? Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mos a teg tànkam ci xeer te marqué wu, waaye bu ko tegee ci suuf du marqué, ndax suuf si dafay wax ne kii tànkam bi du ma ko desee, xeer wi ne du ma dëgër. Moo tax Seydina Muhammad Rasulullah bu tegaan tànkam bi ci xeer dafay nooyi ba tànk bi marqué, waaye bu ko tegee ci suuf nag dafay fomp. Kuñ ko leeralee nax nañ la. Seydina Muhammad Rasulullah su waraan fas wala gëlëm wala mbaam, fekk wàccut ko du neefere. Seydina Muhammad Rasulullah du saw, du neefere, moom gëlëm bi. Yonentu Yàlla Muhammad bu waraan gëlëm, fekk wàccut ko du neefere, du saw. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad mos ta xam soxla wax ko Yàlla te defu ko. Keneen koo fi yaakaar xam na soxla boo wax Yàlla te faju, waaye yonent bi Yàlla mos koo gàntal. Kooku mooy xaatimi nabi wa imaami mursalin, Seydina Muhammad Rasulullah. Yonent bi bu réeraan, Yàlla moo koy gindi. Fii ku fi réer, nit ñooy wax ak yow, waaye yonent bi moom lu ko jaaxalaan rek, Yàlla mooy dikk ne ko mbir mi nii la demee, nii la demee, nii la demee, nii la demee, dalal, nii la war a demee, na sa xel dal. Kooku Yàlla moo daan wax ak moom. Kooku bokkut ak kenn, kenn bokkut ak moom. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diw fa njool ba njoolaayam bi xëpp, loolu dalutoon yonent bi de. Diw fa gàtt ba gàttaayam bi xëpp, loolu dalutoon Seydina Muhammad. Seydina Muhammad njool ba ñu ne fa xëpp, gàttut ba ñu ne fa gàtt, kooku fa yemoon képp. Borom bakkan bu njëkk, borom bët yu rafet ya, borom nopp yu dijj ya, borom ñaari sàkku Yàlla ya, Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo tedd, kooku moo tedd, moo ñu musal ci deegu métti. Seydina Muhammad la waroon na métti ci ñun ñëpp, yonent bi yóbbu na ko. Lañ waroon a sukuraat yëpp, yonent bi sukuraat na ko. Waaye xam ngeen ne su fekkee ne julli ci yonent bi ak jàng alquran ak jaamu Yàlla mooy tax dee du métti, konoon Seydina Muhammad dee du métti. Waaye suñ bos lay xem yóbbaale.
Kii moo ñu bëgg. Ku nekk da ko bàyyi xel. Lu mbir mi neex neex, nañ la bàyyi xel Seydina Muhammad Rasulullah. Waaw, li tax nag tey man ngaa tudd yonent bi, ñëpp ànd ak seen sago. Nga tudd Seex Ahmadu Tijaani, am ko yóbbu. Nga tudd Seexul Xadiim, am ko yóbbu. Seydina Muhammad du koo xam ne nit ñi fañ war a xuus ci moom lu bëri. Bëy bi mu taxawee, li nga ñemee lekk ci yàpp bi, ñemewoo ko lekk ci graisse bi. Seydina Muhammad graisse la ci bëy bi. Boo ci laalee lu bëri rek mu gàntal. Kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Képp ku dem dal julli ci yonent bi. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wax naa leen ba tey ne képp koo xam ne yaa ngi tudd Yàlla wala ngay julli ci yonent bi taxaagoo ci yow la. Kenn waru téye kurus da wax sallallahu ala Muhammad boole ko WhatsApp. Doo dem, doo connecté wu mukk ci àdduna, ndax li la gën a intéressé, yaa ngi taal nga connexion bi, yaa ngi connecté wu. Kon Yàlla ci loolu lay xiir. Sallallahu ala Muhammad ci làmmiñ wi lay yem. Boo buggee mu jàll ci xol bi, da nga koy wax te nag nga concentré wu nag. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Loolu ba bëgg a yàqal sax, nga xam ne daf lay traversé, na jar nga gëmmu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ndax taar dafaa yàq ñaan. Man ngay ñaan ba ci kanam, sa bët bi daw ci làmp bi mu rafet, nga bëgg cee ne ba mu yàqal la Seydina Muhammad, te yonent bi dàq làmp. Booba gëmal sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bu nit ñi xàggee, yow da nga xàgg. Bu nit ñi xàggut, yow da nga xàgg. Képp ku dem saxal ci sallallahu ala Muhammad 368, ku ko soxoo da nga xàgg fi nga bëgg a xàgg. Da nga am leer, da nga am kës, da nga am lijaaba, da nga am maqaama, da nga am wilaaya, da nga tëb, da nga hubbeeku, da nga am jàmm. Sallallahu ala Muhammad, ku ci sax sa sutur du xaawee. Képp ku ci sax sa sutur du xaawee. Sutur su xaawee ko nag, Yàlla ci Yàlla musal. Nit dana am ay milliards, xëy du ko sax dara ndeg sutur su xaawee. Mooy lan? Dencal 100 milliards, ñu dikk na dañ la soxla, nga toog, ñu ne laa dafa am ndaw soo xam ne mun a yaa ko sa milliards yi dootu la sax dara. Sutur su xaawee ko moom, sutur su xaawee, Yàlla ci Yàlla musal. Nit dana am ay milliards, liggéey nit feeñ, ñu dikk ne la li yaa ko fi def. Sutur su xaawee ko moom, Yàlla ci Yàlla musal. Képp ku sax ci sallallahu ala Muhammad, sa sutur du xaawee ko ba ilaa yawmil qiyaamati. Bu ngeen demee, ngeen sax ci sallallahu ala Muhammad, te ngeen xam ne Sénégal ak Europe, lépp lu fi riit, lu riit ma rëy rëy, kooku yonent bi fa ko mos a rek. Mos la def, mos mos la def. Waaye mbott ma ca biir ndox ma da ŋaax, fam toll ca ndox ma da ŋaax, jëne ko gën a sori te kenn déggul wax, te jëne ko gën a yàgg ci ndox yi te kenn déggul wax. Kooku mooy Seydina Muhammadu Rasulullah. Waaw, Cheikh Tidiane, Maodo Malick, Ahmadou Bamba, Alaaji Aliou Ndiaye, Alaaji Omar Ndaw, Maam Baye Niass, Alaaji Abdoulaye Niass, borom Canaba, ñëpp ñëpp ñëpp, kenn ku ci nekk mbottu nga ci ndox. Waaw, kenn ku ci nekk mbottu nga ci ndox, waaye Seydina Muhammad mooy jël mag. Ko defee bu kenn yàkkamti, def leen ngeen toog ànd ak seen sago tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man maa leen wax loolu. Gis nga, kenn ku nekk foo mën a nekk, sa wasak noonu la fekk. Waaw, kenn ku nekk foo.